أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على البرق الأسطع بمزون الأرباح المالئة لكل متعرض من البحور والأواني، الفاتح لما أغلق بلا شك، والخاتم لما سبق بلا ريب، ناصر الحق بالحق بلا نزاع، والهادي إلى صراط الله المستقيم بلا جدال، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Tey dañuy ñëwaat ci bahlawaaniyaatu kitaab taqdiisul ashxaas wa xuzacbilaatuhu. Waaw, ñu ñëw ci sunu ñaareelu bind. Maa ngi fàttali nag di wax ni man ngeen a dégg yu bari yoo xam ne jotoon nañ koo leeral ba noppi, waaye loola laata téere bi di génn la. Te leeral yi dañ koy def ngir ñi nga xam ni amaguñ téere bi, te suñu ko amoon xëy na seen àlluwa mayu leen ñu mën koo jàng xam li ci nekk, ak ñi nga xam ne am nañ yéene ba jënd téere bi, waaye wax dëgg Yàlla li téere bi ëmb amuñu àlluwa ju leen mën a xamal li nekk ci téere bi. Ñooñu ñoo tax ñu ñëwaat di génne li ci téere bi. Duñ ko topp nag di firi baat par baat, waaye dañuy wax maana bunt buñ dugg rek ñu wax lam ëmb, la bunt ba ëmb ak la mu tontu ci ay masala, wala bokk la mu tontu ci ay wax yoo xam ne bokk na ci tappale yi nga xam ne ma nga ca taqdisul ashxaas fil fikri suufi. Kon tey mooy sunu ñaareelu bind. Ñu bëgg a jël ñaari tomb. Tomb bu njëkk bi mooy sarsaratul mutafarrijin. Tomb ñaareel bi mooy alfikru suufi fi taqdisil ashxaas. Tomb bu njëkk bi mooy coowal seetaankat yi, ñi nga xam ne ay supporter, comme ni ma ko mën a misaale. Ñoom dañoo ñëw rek pour waa ji bu saagaa ba noppi ñu tàcc ko, waa déggal li mu wax, xoolal ni mu ko waxee, xoolal li mu wax sëriñ sàngam, xoolal li mu wax ci tariqa sàngam. Waaye ñooñu, bala may ñëw ci ñaareelu tomb bi, ma leeral mbiru ñooñu. Ñi ëpp ci ñooñu ay sarsaaruuna mutafayhiquun kese lañ. Mooy ñooñi nga xam ne seen li ñuy wax boroom way dog lañi, waaw, nga xam ne sidit bi téye làmmiñ ñu dog ko, nga xam ne booy wax da ngay mel ne mbaam, di ratatati rek di wax, nga xam ne doo am frein di wax rek. Li ëpp ci ñoom téere bii ñuy wax taqdisul ashxaas fil fikri suufi ñu di ko supporter, téere bi ci boppam ñoom mësuñu koo gis ci seen bët yi nii teg ci bët ne téere baa ngi nii, mësuñoo laal téere bi ci seeni loxo li ëpp ci ñoom. Waaye nag ña ngay wax ne téere bi dafa tege ci xam-xam, téere bi dafa mel nii, dafa mel na yow téere boo xam ne mosoo koo gis, waaw, di wax ne téere bi daa tege ci xam-xam, mosoo cee liir ñetti page yu tegaloo ne téere ba moom dafa jaar yoon, téere ba dafa tege ci xam-xam. Nga xam ne kon ñooñu mënuma leen a jox wenn melo wudul ay sarsaaruuna mutafahiquun. Léeg-léeg bu ñu leen indilee yenn ci téere bi tegal leen ko, ne leen nangam ji ma nga ca téere ba, day am ci ñoo xam ne dañuy wax ne loolu nekku ca, nekku ca. Bu njëkk ba noonu lañ daan def, dañ naan loolu nekku ca. Waaye boo jëlee page bi du fotool leen ko, dugalal leen ko, ne leen wax jaa ngi nii. Léegi nag ñu commencé jéem a layal mbir ma nag, gannaaw bañ dañ la daan wax nekku ca, loolu nekku ci. Comme na waaja defoon ba Cheikh Tidiane Gaye radiallahu anhu tontoo ba noppi, Fi waa ji di waxee ni suufiye yi lu araam amul ci ñoom. Waaw, lu araam amul ci ñoom. Da ngay gis nday juy sëy ak doomam, di gis ñaar ñu bokk ndey ak baay di sëy, parce que lu araam daa amul ci ñoom. Waa ji dafa waat ne loolu nekkul ci téere bi. Billahi alladi laa ilaha illa huwa, waat ne loolu nekkul ci téere bi. Loola jaral ko sax mu wut ay wurayqaat ñuulal ko, tooñ ay kayit ne day tontu lii Cheikh Tidiane ngay wax amul ca téere ba. Xoolal loolu. Te loolu mi ngi ci xaaj bu njëkk bi ci page 560. Boo liiree 559, 560, da nga fa fekk loola. Te terewul muy waat ne loolu amul ci téere bi. Nga gis ne am na ñoo xam ne dañuy wax ne affaire bi nekkul ci téere bi, waaye soo leen ko wanee bañ gis ko léegi nag dañuy commencé léegi di layal mbir mi. Mais nañ koy layale, lay yaa njëkk a ñàkk fayda, lay ya ñoo ñàkk fayda, nañ koy layale. Dañuy wax ne non, téere bi du pour Sénégal kese. Waaw, ndax loolu moom ku ne xam na ne amul Sénégal, waaye ci tasawuf boo demee ci yeneen réew yi, ma ne leen ci man réew fan ngay dem ci àdduna bi fekk fa ay nit ñoo xam ne ay suufiya lañ, ñuy takkante, maanaam nday yaay ak doom di sëy, wala baay ak doom di sëy, wala ñu bokk baay di sëy, wala ñu bokk ndey di sëy, wala ñu bokk ndey ak baay di sëy. Fan ngay dem ci àdduna bi fekk fa ay suufiya yu koy def? Ah, comme léegi dañ koy layale ne loolu jubluñ ci Sénégal, waaye ñun soo waxee ne ci tasawuf fa haulaai nnaasi idan laysa indahum ma yusamma bil haram. Kon kay nit ñooñu ku leen, képp ku leen gëm, yaa ngi ñoom yéen a yem pas-pas. Waaw, yaa ngi ñoom a yem pas-pas. Waaye comme léegi mutafarrijuuna yi ñoom nee nañ du pour Sénégal kese, ndax day kiyal fu bari, day moom day taalifal àdduna bi yëpp nangam nangam. Léegi ñu di leen laaj nan ñu indil ci loolu benn xaala, nan ñu ci indil loolu fenn fu mu mas a xewe, fu mu mas a amee. Loo xam ne nag mësula am fenn fenn, nga bind ko ba noppi daal di koy taqal aw nit, daal ne nit ñi noonu lañ mel, nit ñi lu xaraam amul ci ñoom. Ah, dëgg-dëgg loolu ak tooñ lay doon goo xam ne kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll. Bokk na ci lay yi nga xam ne mutafarrijuuna yi danañ ko lay ba tey. Dañ naan téere bi kenn ci yéen moo jógoon doon ko jéem a tontu, léegi kooku sax wuyu ji na boroomam. Li kiñ bëgg a wax mooy al ustaaz Cheikh Tidiane Gaye radiallahu anhu. Mu mel ni Cheikh Tidiane Gaye daal moom ndeke li ko faat mooy téere bi mu doon tontu, loolu daal moo ko rey. Kon xam naa boo moytul Xalifa Mbub moo ciy topp, ndax moom bind na tontu na, ñi ngi xaar ak tabaatu saaniya mu génn ñu tas ko. Bu fekkee téere bi moom ñun liñ gëm mooy Allahu mooy faat bakkan yi, yatawaffal anfusa xiina mawtiha wallati lam tamut fi manaamiha fa yumsiku allati qada alayha al mawt wa yursilu al uxra ila ajalin musamma. Ñun loolu lañ gëm. Bakkan yi faatu yi Yàllaa leen faat, yi fi des Yàllaa leen fi ba. Ñun loolu lañ gëm. Waaye gaa yi ak seen woote sunna gu metti gi, waaw, di woote sunna, di woo seen woote sunna gu metti gi yépp, ndekete bokk na ci si liñ fas mooy téere bii di taqdisul ashxaas fil fikri suufi, ku ci tontu da ngay dee. Kon nag loolu ndekete loolu kay mooy taqdis bi ñu taqdis bi taqdis di bañ. Kon taqdis a ngok. Kon kay loolu ñoom hum yuqaddisuuna cheikhahum al muallif wa yuqaddisuuna muallafahu taqdisul ashxaas fil fikri suufi. Kon tomb boobu loolu laa bëggoon a wax ci sarsaratul mutafarrijin. Kon daanaka yom yooyu ñuy wax noonu ay wax la yoo xam ne amul solo, wax yoo xam ne ku ko dégg rek xam ne wax yi amul, tegewul ci lenn ci xam-xam. Waaw, ay wax la yoo xam ne amul bopp amul genn. Ay téere bi ku ko tontu da ngay faatoog, am na ku ko doon tontu daa mujj faatu. Téere bi du pour Sénégal kese, ngir bëgg a rawale yennati masala yi nga xam ne nee nañ leen du dëgg, amul. Waa ji bind na ko waaye du dëgg. Li mu wax ne lu xaraam amul ci tasawuf, loolu du dëgg, loolu amul.
Ñu ne waaw, léegi loolu du pour Sénégal kese. Waaw, téere bi du pour Sénégal kese. Waaw, léegi kon ngay nan dem ci yeneen réew yi, ñu indil ñu ay xaalaat yoo xam ne noonu la mel. Ay nit ñoo xam ne ay suufiya lañ ba noppi di takkante ci seen biir, di takkante ci diggante ndey ak doom, diggante baay ak doom, diggante ay shaqaiq, ñuy takkante ci seen biir. Loolu fu mu am nañ ñu ko wax. Waaye ñun daal liñ gëm mooy Allahu yatawaffa al anfusa xiina mawtiha wallati lam tamut fi manamiha fa yumsiku allati qada alayha al mawt wa yursilu al uxra ila ajalin musamma. Ñun loolu lañ gëm. Bokk na ci sos yi nga xam ne mutafarrijuuna yi ba tey ñi ngi koy sos ngir rek rawale téere bi, ngir rawale téere bi, ngir ñu bàyyi téere bi. Waaw, di wax ne defe naa ne ki doon sos sos woowu sax tontu woon naa ko. Waaw, tontu woon naa ko. Doomam def na ma ak moom débat ci ru'yatu nabi sallallahu alayhi wa sallam fil yaqaza, di wax ni bi Ahmad Lo bindee taqdisul ashxaas fil fikri suufi. Dégg leen wax bi bu baax de. Dama amatul audio bi, mais kon audio bi dama koy dugal fii. Nee na bi Ahmad Lo taalifee taqdisul ashxaas fil fikri suufi ba indi ko fii ci réew mi ba téere bi tas, nee dafa am mbooloo ci tijaan yi ñoo xam ne dañoo mettit lu téere bi. Léegi nag daal di dajee fenn ne dañuy jàngal Ahmad Lo sayfi yu ngir mu alku. Waaye nee na bañ dajaloo jàng sayfi yu ba noppi, nee na ba ñuy ñibbi ci yoon yi, ñoom ñëpp ci yoon yi lañ accidenté. Gis nga? Waaw, bismillah. Waaw, nee na bi ñu wàññi koo di ñibbi, nee na ñoom ñëpp dañoo accidenté dee ci yoon wi. Waaw, nee na seeni njaboot yañ bàyyi woon kër ga, nee na ñoom ñëpp léegi sunna la ñuy dund. Maanaam ñoom bu ñu nee sunna rek mooy seen wahabiya gi ñu nekk, loolooy sunna ci ñoom. Waaw, nee na seen njaboot yëpp daal di léegi di dund sunna. Ma ne xoolal yii fen yu tooy xëpp rek. Léegi barab biñ daje woon doon fa jàng sayfi yu, fan la, ban barab la? Waroon nañoo mën a tudd barab bi nag, ne barab sàngam lan dajee woon doon fa jàng sayfi yu. Buñ tuddee barab ba noppi, ñu ne tuddal leen ñu ñenn ci ñi ngeen xamoon ca mbooloo mooma, kan ak kan la. Na mbooloo moom nan ci lim, nan ci tudd ay gaay ñu xam seen tur. Waaw, xam naa bis boobu accident yi bari woon na kon. Waaw, bu ñu tuddee seeni tur ba noppi, nan tudd ñenn ci seeni doom yi nga xam ne ñoom léegi sunna la ñuy dund, seen loolu yi ñuy wax sunna ñoom moom la ñuy dund. Nañ ñu tuddal yooyu ndax mu leer. Haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Loolu yëpp li nga ciy dégg mooy téere bi taqdisul ashxaas fi fikr suufi, téere la boo xam ne li mu làmboo ci ay fen kenn xamul lu mu toll. Waaye ñi koy défendre itam te nga xam ne jànguñu téere ñooñu sax ñoo dàq fen ñoom, ndax ñoom dañuy créer ay histoire yoo xam ne mësta am. Ñuy waa ñooñu sax est-ce que ñoo dàq fen téere bi sax, borom téere bi daanaka ñooyam rek. Waaw, ñooyam rek, ñooyam. Waaye di sos ay nettali yoo xam ne dara saxu ci, naan dañoo dajee woon ne nañ ko jàngal sayfi yu ngir mu alku. Bañ koy jàngal sayfi yu nag, bañ wàññi ko, ñoom ñëpp ci yoon wi lañ dee. Léegi seeni njaboot dugg nañ ci sunna. Nga gis ne kon ndeke ñoom li ñuy wax ne téere bi ku ci tontu da ngay dee, loolu ñoom dafa pas-pas la boo xam ne léeg-léeg ay dof ci ñoom feeñal ko, waaye ñu ngi koy nëbb ci seen biir ñoom. Nga xam ne ñoom gëm nañ loolu, waaye nag ñemewuñ koo wax saraxatan. Waaye léeg-léeg am ay mëfit ak i xuusmaa ñàpp yu bokk ci ñoom yoo xam ne léeg-léeg ñu génn rek toj kaas yi. Su ko defee kon mbokk yi, loolu laa bëggoon a wax ci sarsaratul mutafarrijin, te mooy tomb bu njëkk bi. Waaw, bëggoon na maa jël beneen tomb bi, mooy alfikru suufi fi taqdisil ashxaas, mais tomb boobu nañ ko bàyyi ba ëllëg ndax jërte yàkkamti. Mais li nga xam ne mën nañ koo jàpp ci ñaareelu bind bi rek mooy ñu xam ne am na ñoo xam ne Nee nañ yéey dañuy défendre téere bi te mësuñoo gis téere bi, mësuñu koo gis. Waaw, mësuñu koo gis, mësuñ cee liir dara, waaye nag kenn ëpp leen làmmiñ nag ci défendre téere bi. Waaw, loolu nañ ko xam. Waaye ña nga xam ne jàng nañ téere bi moom, saa yu ñu leen indilee masala yi, dajj masala yi, ñoom duñ ci sawar a wax, leneen la ñuy wax, ndax dañuy xam ne lii moom dajjiku na. Waaw, ndax boroom téere bi ci boppam sax mësula toog ci benn jataay défendre téereem, wax ne masala sàngam bii nekk na, maa ngi sukkandiku fii ak fii ak fii, mësu cee toog ak kenn. Waaye mësula toog ci benn jataay sax askanale téere bi ci boppam askanale gu leer naññi. Waaw, téere boo xam ba ma koy bind booba, loolu mooy lan? Téere boo xam ne nee nañ maa ko bind. Waaw, nee nañ maa ko bind, ma ne téere bi ndeysaan doomi njaalo la, ndax baay bi mi ngi commencé daw ay responsabilité. Kon taqdisul ashxaas fil fikr suufi mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu nekk doomu njaalo, ndax baay bi taxul mu nangu ko. Waaw, taxul mu nangu ko noonu, mënu koo dàq ndax ay supporteram, waaye tamit mënu koo nangu. Waaw, mënu koo nangu bu baax a baax, ndax it ñiy duut baaraam ci masala yi naan ko leeralal fii ak lii foo ko teg. Ba léegi nag xuusaguñ ci biir téere bi. Ci bind bii di ñëw lañu commencé xuus ci biir téere bi, ndax yi ñu doon wax yépp ay mooy mbogo mbogo mi nga xam ne ñoo nekk ci gannaaw téere bi naan dañ koy jéem a défendre te jonguñu jànguñu, ñooñu lañ doon leeral seen mbir. Waaye ci bind bii di ñëw di ñetteelu bind bi, ci lañu dugg nag commencé indi masala yi nga xam ne ñëw na ci téere bi te melul na mu war a mel, maanaam dëgguwul, te masala ya dëgguwul, te itam xam-xamewul, xam-xam nanguwu ko, te itamit jikko ju sell nanguwu ko. Yooyu danañ ci ñëw ci beneen bind insha Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.